Sama diggante ak APR moom, jàmm rek ci am. Da nga naan ñenn ñi ci parti bi wala xaaj bi wala, mais du ñëpp, parce que am na ci ñoo xam ne seen taxawaay vraiment rafet na. Ndax ñoom comprendre ñu mu dem ñooy di wax, da nga leen di comprendre. Ñoom wax rek lañ ci am, mais da cee am yu bari yoo xam ne comme démb li waroon a wax, wax naa ko ci ba pare. Soxlawul ma ci dellusiwaat nettali. Xuloo day indi xuloo, mais dama bëgg tey suñuy waxtaan ci mbirum APR, ñu waxtaane ci xam-xam. Ñi nga xam ne ñi ngi ci biir parti bi, wala ñi nga xam ne ñi ngi doon, ñi ngi am ay écho, wala liñ ma loo xam ne ñi ngi ko bëgg a wax, mënuñu ko wax, ñu dawal seen xel, xalaat ko, ñu bañ fee nekk di def yëfu farfarloo. Loolu laa bëgg tey, te ñëpp di dégluñu ak xel, te xam ne ñun amuñu benn intérêt ci APR. Ni ñuy analyser ci Pastef, analyser ko ci Gëm Sa Bopp, analyser ko ci beneen parti, noonu la ñuy analyser ci APR. APR parti politique la. Parti politique bi nag, ku nekk am na ci sa xalaat di wax, parce que ñoom dañuy sentir pour jotaat ci réew mi bokk, wala dañoo am mébétu jotaat ci. Kon ñoom war nañ mën a ubbi débat bi, ku nekk wax ci ñoom. C'est malheureux nag nga critiquer benn parti politique, ay nit génn di la saaga, di la xas. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, rafet. Wax Macky Sall dara sax, ñoom dañ ko war a wanaasu noppi, parce que waa PDS defaluma leen dara. Ma leen di nuyu. Barki dem mooy Njaay laa toog fii attaqué Karim Wade, ne ko da ngay yàq parti bi, da ngaa war a ñibbisi fa nga toog nangam. Est-ce que gis nga benn waa, man de gisuma ko bokk, benn waa PDS bu bind wala def vidéo di ma saaga quoi? Ndax gis nga ko?
Mais est-ce que même contexte bi la? Parce que pour APR ne nga fi nga jaar ak ñoom, mais ñoom aussi nee nañ fi ñu jaar ak Abdou Nguer, parce que da ngaa tudd tamit, boo tuddee Amadou Macky Sall, tudd Marième Faye Sall, day mel ni da ngay xaw a laal seen xol tamit.
Non, maanaam nit booy laal sa, bu laalee sa xol, da ngay wanaasu noppi, xam ne daan na la bégal. Problème bi affaire laal xol, affaire bi affaire intelligence, affaire muus mooy waa ji daan na ma bégal, daan na wax loo xam ne ànd naa, daan na xeex ak sama adversaire politique. Te coow li faama, xam nga lu tax mu baax? Lii li ma def nii démb, lu tax mu baax?
Waaw.
Xam nga ci ku la bëgg ndax leader politique, xam nga ku la bëgg ngir dalaa bëgg. C'est-à-dire que nag ma koy annoncé fii ci seen Teranga TV, képp koo xam ne da nga maa bëgg ngir sa leader, bay boo nga préparé suñu divorce, parce que ëllëg sa leader mën naa gis ci moom naka su dul noonu, ma critiqué ko.
Maanaam yow da ngay garder sa cohérence daal.
Jeex na tàkk. Koo xam ne nag da nga ma bëgg ngir man li may def nga koy partagé man, yow maa ngi yow moom duñ mën a ma sam problème, parce que yoon bi ma nekk du ma ko mas a wàcc. Mais song sa leader, nga xam ne affaire yi am na benn tournure bu mu jëm, au lieu que nga jéem a defarwaat jëkkandiku, mais nga dem ngay saaga nit ki, nga ori saaga yi sax méttiwul, saaga méttiwul, mais nga koy sosal, di ko defali vidéo, naan ko yow dañ lay jënd, dañ lay fay, dañ lay waxaale. Parce que moom bi muy waxal sa leader, lu tax waxoo ne sama leader bi daa jënd kii? Waa léegi kon mi ngi wax keneen rek, kon kooku da kaa jënd. Xoolal ma ñàkk fayda ak politiciens yi, maanaam ni ñuy fonctionner ñoom mooy Fama tey mu ngi wax loo xam ne arrangé na ma, maa ngi koy partagé. Mais Fama xëy na ne ma jubbantikul, li nga nekkee du dëgg, du yoon. Non, Fama dañ koo jënd. Xaritam bi ci koñ bi la kam doon waxtaanal mooy ki ko abon prix bi, kooku de moo ko fay. Loolu bakk loolu Sénégal buñ ko jàppoo noonu, kañ lay dox? Il fallait que ñu xoolaat jikko yi, nga nangul ne nit ki li muy wax arrangé na ma, parce que man fayuma ko. Mais la muy wax arrangé na kee tamit fayu.
Waaw, mais aussi am na ñu bari si ñoom ñoo xam ni dañu wax ni Abdou Nguer avant muy dugg prison daanu loon toog di wax man bokkuma ci APR, mais léegi day wax Abdou Nguer chroniqueur. Et puis ñu ci bari ci ñoom aussi dañu jàpp que da nga génn prison, génnaale ak benn fuy, maanaam am loo xamante ni da nga leen koy wante avant tu n'étais pas comme ça.
Ñoom buñ gënee, buñ xoolee réseaux sociaux yi, dinañ gis benn vidéo boo xam ne maa ngi ko defoon 2023 bi Macky Sall naan pare na ci réew mi. Ma ne man Macky Sall bu paree ci politique, ma pare ci, parce que man gisuma ku ma doy ku dul moom. Loolu autant daan naa ko wax de. Depuis Pastef ñëw au pouvoir ba léegi, duñ dégg fenn fuñ ne la man APR laa bokk. Du dégg, doo dégg ku la ko wax. Man dama naan leen man Macky Sall laa bëgg. Xam nga loolu moom booy nay nopp. Ah.
Wax nga ko démb sax, ne nga kenn gënu la bëgg président Macky Sall.
Maa leen ko gën a bëgg fuuf.
Si wax.
Te man lii may def nii, ñoom gis nga man APR dama leen di dimbali te xamuñ ne maa ngi leen di dimbali. Am nañu ko xam ndànk, cadre yi ñoom xam nañ ne man li may wax dëgg la. Xam nañ ne li may bëgg a wax te waxaguma sax damay bëgg a wax. Xam nañ ne yi may junj yëpp, ñoom xam nañ ne dëgg la, mais mënuñu ko wax. Parce que buñ ko waxee.
Ñu jël booy yi dal seen kaw, booy yi saaga leen: da ngaa bëgg a dem Pastef, da ngaa bëgg a dem ci Jomaay. Gis nga terrorisme bi am ci parti politique yi. Parti yëpp la nag. Pastef noonu la ñuy fonctionner. Tey boo ñëwoon bëgg a wax Ousmane Sonko dëgg, ñu yónni seen booy yi saaga la, leader bi nangam, ci Jomaay nga bëgg a dem, workat nga, nga daw. Parti bu ne da nga yor ay chien méchant yoo xam ne ci ngay téye say leader ba duñ mën a génn. Ku ci génn rek nga ne xaj yi acca songu leen ko, wax leen ko dafa bëgg a dem Pastef, wax leen ko dafa bëgg a dem Jomaay président. Bu ko def kooku daw du gaat. Léegi nag ku mel ne man loolu safuma, parce que fa may waxal ne fa laa jëm du yàgg ba nga séen ma fa. Man aw ma boobu problème. Waxal Faama da laa jox ay milliards, waxal Faama da laa jox ay millions, sama liggéeyu nday la, garaawut. Mais doo mës a gis nga fekk maak Faama ma naan la jàppale leen Faama, Faama mu falu. Loolu rek doy na ay dóor. Mais dama bëgg parti politique yi ñu nekk ay nit am démo di doxal démocratie seen biir parti yi. Mais parti bu ne dajale nga say chien méchant yoo xam ne ñoom nga teg à côté daal, bëgg a génn wax xalaatam nga ne aca yow cub, ñu daw song ko, saaga ko, sosal ko, génne ay naan ko diwala jox diwala. Yooyu nag marché wul ci ngeer. Bépp parti bu ma ko ci def 72 heures di nga delloo avance bi moom, parce que man dara damaa saful yii saf gaa yi safuma. Moo tax ñu war a génn ci ñuy war a taane réew mi. Suñu la critiquer nga xam dañ la critiquer.
Mais
Te billaahi dama lay wax, diglu rek, billaahi.
Vas-y.
Bu ñu gis nga leader politique yëpp bu ñu leen tegoon nii, ñu ne ma ngeer sa électeur bi moo war a fal ci kenn, Macky Sall laa naan kaay falu.
Mais Ahmed, Maa ngi naa la sax Ahmed Ndoye, mais Abdou Nguer, bu nekkee président Macky Sall toll na la foofu aussi, est-ce que rëyul tamit nga daal di wax ni doomam Amadou Macky Sall dafa am ñenn ñu muy waxal ñoo xam ni dañu bokk Pastef aussi, nga dem ba Maroc jàkkaarloog le président Macky Sall nga wax ko ko, est-ce que nekkul dugg ci xolu famille bi quand même wala?
Pour mu leer seen bopp. Parti du famille. Bu leen jaawale parti ak famille. Comprendre?
Oui.
Macky Sall ñaata doom la am? Ñetti doom. Yàlla na leen Yàlla barkeel. Ñaar ñi, est-ce que dégg nga leen ku leen tudd ci politique?
Yaakaaruma ko, dégguma leen.
Ah, lu tax? Pourquoi ñu seppi kenn ki rek di ko tudd? Kon ñu jóge bu départ affaire na affaire familiale la, affaire nangam. Macky Sall am na njaboot, am na ay rakk, am ay mag, am ay bàjjan, am ay impaañ, am ay mbokk ñoo xam ne kenn déggu leen. Mais suñ ci déggee benn nit, dañu war a poser question: waa lii kii sax lu tax ñu koy dégg rek? Lu tax ñu bari bari parti ñu koy dégg rek? Loolu mooy problème bi. Te loolu très sincèrement man bugguma woon sax nit ñi di ko indi ci penc mi, parce que rafetul nga ñëw toog ak kilifa ngeen di waxtaan, waxtaan bu duré nag. Sawaay yii ay manipulation la rek. Waxtaan bu duré ngeen di jël temps lu ne ngeen ci waxtaan, mu lay xelal. Des fois nga am lu la lënt nga laaj ko, mu leeral la, vraiment généreux ci yow, yéene la. Ngeen dem ba egsi ci benn juge, benn wax, wax bi xaw a lënt sa bopp, nga ne ko: ah diw, waa yow man lii kat nan la mën a amee te lii am, te yow nee nga kii lii la la def, mais kii li ma jaaxal mu ngi fréquenté sa waa kër ba léegi, loolu nan la mën a nekkee? Xam loolu question la buy ñëw. Bu fekkee nag waaja yëgu ko woon, mu indi scandale, yow defoo dara, parce que wax mooy indi wax. Man ak yow mën nañ toog di waxtaan ci sa problème ñuy waxtaan, man nga naan ma: ah man de Aline Badara def na ma lii, def na ma laa, def na ma laa, Aline Badara nangam la ma def. Man la mais yow li ma jaaxal Faama, mais Aline Badara mi nga naan def na la li, def na la laa, mais mu ngi ànd ak sa doom ji ba léegi, loolu nu mën a nekkee? Nga fekk yow yëgoo ko woon, nga dem tàkk ci kaw Aline Badara. Léegi man lan laa ci doon? Parce que man boo naan ma diw def na ma nangam, dama ma xool diw mu ngi lay jege ba léegi, dama naan la non, diw mii nan la la mën a defee lii ba pare mu ngi lay jege ba léegi? Loolu dara new ci. Léegi nag boo demee tàkk ci sa kaw doom, sa doom dem wax ko keneen, keneen dem wax ko keneen, keneen dem, keneen dem. Léegi man faute bi lan la? Léegi yow man loo may reproche? Parce que yow yaa ñëw ñuy waxtaan. Man bu ñuy waxtaan ni nga ma yéenee noonu laa lay yéenee que defal lii, defal. Man de su ma sañoon lii, nga naan ma su ma sañoon lii, ma may accepté. Su ma sañoon nga def lii, may accepté. Léegi loolu bu ñëwee ci penc mi, xam nga kan la ñu war a wax?
Waaw.
Yow mi yow jël wax ji yóbbu ko fa, lu tax nga yóbbu ko fa?
Te nee nga du yow yaa ko andi ci penc mi.
Ban intérêt ngay am di ko fa yóbbu? Léegi nag loolu moo waroon coow loolu, mais comme déjà passé nañ ko, pour mu leer romb nañ ko. Mais il fallait que ñu waxtaan ci parti politique yi. Loolu laa bëgg ñu taxaw ci waxtaan ci parti politique yi ñoom ñëpp nag.
Ñu soppi seeni doxalin. Parce que parti politique du daayira. Du tarixa boo xam ne dañ naan diw mooy sëriñ bi, lu mu wax waaw la, bu wootee xel koom dañuy dem, bu wootee ngóob ma dañuy dem, bu wootee déqi dañuy dem. Loolu de parti politique, parti dañ ko jël ay nit yu booloo, dajaloo, am famille, am ay mbokk, am ay dëkkandoo, am ay sympathie, booloo tënk jiital kenn. Suñu demee ba kooku jeexal, ñu daal dajaloowaat seen biir, def congrès, jiital keneen. Mais munoo jiital kenn, waa këram toog fële. Suñu gisee benn leader boo xam ne dafa jóg positionné wu, ñu leer ko ne kii mën nañ ko wooyee numéro 2 di parti, wala ëllëg mën na jot parti, wala am na avenir, ñu ne non non, ñun kee moo ñu neex, wala suñu nijaay moo ñu neex, wala suñu mag ñoo ñu neex, non non, kii nañ ko faagaagal. Suñu ko faagaagalee léegi, jéem ko pousse pour suñu nijaay gën a jege, parce que wala nañ ko pousse parce que suñu xarit bi bu gënee jege moom laa gën a wóolu na ñëw. Déedéet, parti bi moo war a am volonté wu boppam, dajaloo, ñun Fama moo ñu doy, Fama la ñuy fal, c'est très simple. Mais Fama mënul toog naan non, sama nijaay da de, non, sama nijaay ji su jëlee parti bi moo ma gën a arrangé, di teg ay schéma, génn nga jéem ko fa kasal, génn nga jéem ko galgal, génn nga jéem a yónnee pic bul yi ne leen dem leen xas ko, dem leen saaga ko. Yooyu dem ci parti politique yi moo war a jeex. Te yooyu nag ci ñun lay répercuté wu. Xam nga taxaw foofu parce que day répercuté wu ci ñun population bi. Loolu ci ñu ko répercuté wu parce que lan, di nga gis benn Fama baax ci réew mi, mën a jiite réew mi, man koo yor, nekk ci parti politique bi, mais jubóowut ak jabari borom parti bi. Léegi jabari borom parti bi, intérêt kese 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 moom ak kiyam dana tax mu xeex Fama mi nga xam ne moom baax na ci réew mi. Seetlu li ma lay wax rek. Wala boog bu ma nee jabaru borom parti bi sax, seen xel yi man comme dañoo ñaaw xel, nee nañ ngeer warul di junj. Wala léegi xaritu borom parti bi bokk, wala impaañu borom parti bi, moom intérêt boppam ak en bum en waa ji dina tax mu dem këpp yalwaanu waa ji, jéem ko diaboliser, parce que yor nay moyen, yor nañu ko waxal, am nañu ko rus, am na cër buñ ko jox, tax mu utiliser loolu. Léegi Fama ñàkk, ma ñàkk, ñëpp ñàkk. Léegi ñu dem ba fin temps ñu fal benn xuusmaa ñàpp boo xam ne mu nërmeel réew mi, fekk ne kële intérêt boppam dong dong tax mu nërmeel kee. Te loolu dafa bari ci réew mi, te réew mi lu ñu war a régler, réew mi ay borom xam-xam ngi fi, ñu ko mën a jiitee ngi fi. Mais galgal yeeg, téqalante beeg, pexe yeeg, saay-saay gi, yàqub der bi moo tax ku ci bari, ñu ci bari dañuy ñëw ba jub au pouvoir, mu leer am benn posture, ñu jël leen, yàq leen, salte leen, tilimal leen ci feni kese. Loolu tant que réglé wuñ ko, du ñu jug ci fu fal ay xuusmaa ñàpp. Waxuma nag kenn xuusmaa ñàpp la, bu ko kenn moomale sa bopp, mais loolu lii c'est valable pour tous les partis, te loolu dafa war a jeex. Léegi nag te man xam nga man su ma njortee dara, wóoruguma, damay alerter. Baa ma junj, bu ko defee kamay waxal, bu dee nit la mu jubbantiku, bañati cee dellu. Mais bu dee day insister di ma jéem a ne man la daf may jéem a dénigrer, dama naan la waa léegi kara garaawut, nañ ci dem, di nga xam ne yow moomoo réew mi. Kon yooyu moom na ko borom parti jéem a xoolaat, wala ñu ci parti politicien jéem a defaraat seen jikko, parce que nag réew mi dañoo jëm ci ay échéance, mooy 2029. Te réew mi dafa war a am koo xam ne bu ko jëlee, non seulement day delloo réew mi fa ko Macky Sall bàyyi woon, mais dafa ñu war a yokkalaat ay points. C'est-à-dire que mu ngi mel ne nga dem examen, dem deuxième tour. Matière yi nga xam ne moom ngay jëlaat, boo ci amoon 10, war ngaa mën a am 15 wala 12. Réew mi fa la toll nag. Réew mi fi mu ne nii, bu ku ko jël, soo demee ba ko Macky Sall bàyyi woon ci nu mu sax 18 sur 20, da ngaa war a dem 18 ba pare yokkaat dem 20. Soo ko mënul, bul xool réew mi. Te bari na ñuy fii Pastef moom mënuñu ko moom. Ñooñu moom lu teel mooy nañu fexe nu ñu dajaloo ñoom ñëpp, dajale leen Sonko ak Diomaye ak lu takk ci Pastef, ñu teelee ne ambale bañ jekk 2029. Wax dëgg Yàlla ñu may ñu nag.
D'accord, mais.